Borom Ocass, borom Gawane.
Bilaay.
Reug, ziar nañ la.
Waaw, maa lay bëgg sax.
Naka waar?
Waaw, yaa ngi nii nice.
Am nga jàmm?
Lépp jàmm.
Reug, yaa kanay bëre?
Bëgg kii Domino bu Ndangaan.
Domino bu Ndangaan.
Oui.
Ndax xam nga ko bu baax a baax?
Xam naa ko, waaw.
Loo koy wax?
Waaw, li ma koy wax moom mooy leen la moom, arbitre sifflé rek, sifflé bi laa xaw ma tax.
Xam nga Domino day xeex de.
Non, xam naa ko.
Day xeex, day bëre.
Dañuy xeex, dañuy bëre ñun.
Ah, loo koy indil?
Ñun écurie bi mu nekk mooy loolu noonu.
Ah.
Oui.
Yaa ngi écurie Aljuma Diouf.
Na xeex na bëre, waaw.
Nga nekkoon écurie Cuuj, ñëwaat ci écurie Aljuma Diouf, loolu nu mu demee?
Waaw, non, xam nga rek affaire yi moom mooy loolu noonu. Entraînement rek.
Lan ngay wax sa supporter waa Gaawaan ak li ko wër?
Waaw, dama kontaan si ñoom rek. Parce que fi ma nii amul lu ma leen fay, lu ma leen fay kay fay bi mooy ma daan rek ñu ñibbi. Oui.
Lan ngay wax waa Général TV?
Waa Général TV moom ma gàcce ngalaama, maanaam seen liggéey rafet na. Li ñu liggéey rafet na, gis nañ ñuy def si réew mi. Kontaan nañ si ñoom bu baax.
Jaajëf.
Yàlla dimbale.
Aca, bonne chance.
Oui, merci.
Mbër, ziar nañ la.
Delloo nañ la ziar baax.
Tur bi naka la?
Domino bu Jolof.
Domino bu Jolof.
Oui.
Doomu Jolof.
Waaw.
Doomu abattoir Ndangaan.
Oui.
Ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar baax, Pape.
Naka waar?
Sant Yàlla bu baax.
Am nga jàmm?
Am nañ jàmm bu wér.
Kan ngay bëreel?
Maa ngi war a bëre Reug Reug bu Gaawaan.
Reug Reug bu Gaawaan.
Waaw.
Ndax xam nga ko bu baax?
Xam naa ko bu baax na, fekket nañ ci àll bi.
Combat simple la wala dóor?
Non, dóor la.
Dóor.
Waaw.
Xam nga Reug Reug?
Xam naa ko bu baax.
Reug Reug day xeex ba naaw.
Non, du buñ dajee man ak moom du xeex. Waaw.
Fan nga teg loolu?
Dina bëre parce que mbëru mbapat lay bëre.
Mbëru mbapat lay bëre.
Waaw.
Dëgg la. Bi mooy sa ñaata combat?
Man bii mooy sama sixième combat.
Combat dóor quoi.
Waaw, dóor.
Sixième combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Dama ñàkk ñaari, am quatre victoire.
Lan ngay wax waa Kaolack, sa waa koñ?
Waaw, sama waa koñ Betuwaar Ndangaan. Di wax ñu bàyyi xel rek, xam ne ci séntu léegi ndam laa ngi ñëw léegi bi soobee Yàlla. Incha Allah rabbi, di bëggee waa Jolof yëpp, sama waa dëkk, parce que ñëpp ñëw nañ ñun ci kaw, di leen bëggee bu baax.
Macha Allah.
Di leen wax ne nañ xaar ndam laa ngi ñëw léegi bi soobee Yàlla.
Lan ngay wax waa Général TV?
Waa di kontaan si yéen trop parce que maa ngi lay bàyyi xel ci groupe WhatsApp yi, say site, gis vidéo yi ngay dugal am na solo ak lamb yi. Mën naa wax ne daal kontaan nañ ci yéen baax, seen liggéey ca kaw ca kanam rek. Kontaan nañ baax Général TV wax dëgg.
Jaajëf mbër, bonne chance.
Waay Pape, merci.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ma gars yi, ba tey deuxième combat de la soirée. Waaw, diggante Reug Reug Gaawaan moom ngeen jàkkaarlool, moo def tent bi. Domino moo nekk à droite, yor ngemb Lagos bi. Liwaatoo ba rafet na. Waaw, round d'observation. Reug Reug a ngi ne tekk di ko déglu. Waaw, Domino doomu Jolof, doomu abattoir. Reug Reug bu Gaawaan nekk école de lutte Aljuma Diouf. Domino nekk écurie Ninki Nanka. Waaw, Domino, Reug Reug. 50 secondes dara xewul, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Waaw, diggante Reug Reug ak Domino. Domino, Ninki Nanka. Reug Reug, écurie Aljuma Diouf. Reug Reug tey tekk la indi. Waaw, di dox seen diggante dafa bëri ci distance. Yaa Fatou Ndiaye Baye Fall Baye Talla. Waaw, Domino bu Jolof. Waaw.
Booy bi li muy bëre nii mooy avantage.
Waaw, li muy bëre mooy avantage am, mais xam nga Leewtoo bi nga xam ne Reug Reug moom lay Leewtoo baax na.
Kooku mooy le grand promoteur Pape Mbaye mooy wax noonu.
Yoon mu jàpp ko jeexal lamb ji benn yoon.
Amateur la, promoteur la. Ma ne ko amateur la di promoteur. AVM lay joxe rek. Ma ne ko amateur la di promoteur, sunu grand.
Non, amateur la.
Amateur nga di promoteur, waaw. Diggante Reug Reug, Reug Reug ngay xeex, mais xeex bu Reug Reug baaxul.
Non, Reug Reug xeexam bi gëmu ko sax.
Gëmu ko.
Déedéet.
Boo seetee saxawaay day mel ni moo xaw a sàcc doole.
Waaw, moo tax. Fen da ko bëgg a jàpp nii.
Mais du yomb, mais kii di Domino bërekat la.
Waaye bu bëreeg dooleem booy bi daan.
Ah bon?
Waaw.
Mais surprise mun na am de, sunu grand.
Mun na am, waaye bu ko yoree, bu ko téye mu jeex de.
Ah.
Waaw.
Aca kon baax nañu seetaan ci kanam. Aca jaw na, jaw nañ jàppante xeex génn na. Reug Reug, Domino bu Jolof ñoo ngay xeex, ñoo ngay xeex. Domino kal na ko. Domino.
Kal na ko. Domino bërekat la. Reug Reug xeex bi lay cherché, mais kii di Domino jël na ko, jël na tànk ba, jël na tànk ba ci suuf, jël na ko ci suuf. Arbitre sifflé na, arbitre sifflé na, xeex nañ ci biti, ñoo ngay xeex ci biti. La ilaha illallah. Reug Reug am na benn avertissement. Domino bu Jolof moo nekk à droite. Reug Reug moom lañ jàkkaarloo noonu. Reug Reug écurie Aljuma Diouf dëkk Gaawaan. Domino bu Jolof écurie Ninki Nanka. Waaw, loolu day neex sama gaay. Reug Reug am na benn avertissement. Ba tey ñoo ngi ca lewaatoo ba. Waaw. Jàppante nañ ñaari mbër, jàppante waat nañ diggante Reug Reug ak Domino. Jàppante nañ ci suuf, Domino am na ngem. Domino daa mel ni bërëb bi la gën a privilégié. Kii di Reug Reug xeex la indi. Jàppante nañ, lu ci munti xew lambu ci bëre lay jeexee. Domino am na ngemb. Domino jàpp na, Reug Reug jàpp na. Ñoo nga sa catu saako ya ñoom ñaar. Waaw, rotation. Domino, Reug Reug. Ñoo ngay jàppante ñaari mbër yi. Reug Reug moo ngi def rotation. Waaw, Reug Reug ngay def rotation. Arbitre atte na combat ba. Pause ndax temps bi jeexul. Arbitre nee na ñu bëre ndax temps bi jeexagul. Action la, kott na ko Reug Reug, kott na ko, kott na ko, luy xew? Ñoo nga ca biti. Arbitre ba atte na. Reug Reug dooraat na ci biti. Reug Reug di nga amaat avertissement. Reug Reug di nga amaat avertissement. Deuxième avertissement pour Reug Reug. Reug Reug amaat na avertissement, am na deux avertissement. Reug Reug am na deux avertissement. Temps bi jeex na, pause. Ba tey ci diggante Reug Reug bu Gaawaan ak Domino bu Jolof. Reug Reug am na deux avertissement. Domino bu Jolof amul avertissement. Diggante Reug Reug ak Domino. Reug Reug à gauche moo yor tent bi. Domino bu Jolof moo nekk à droite yor ngembu Lagos bi. Garde yaa ngi ca kaw, dara xewagul. Domino cokkaas na, daw na jël ko, jàppante waat nañ. Domino am na ngemb, Reug Reug am na ngemb. Reug Reug ngay dugal ku uppercut, uppercut xar na ko. Oh, action ba rafet na, génn nañu. Ndeysaan, ñaari xale yi bëri nañu. Waaw, bëri ba rëy na. Troisième avertissement pour Reug Reug. Reug Reug am na trois avertissement. Reug Reug am na trois avertissement, moo ngi wax arbitre ba. Arbitre ba sifflé waat na combat ba. Waaw, ba tey ci diggante Domino bu Jolof ak Reug Reug, combat ba neex na. Waaw, mais Reug Domino lu muy bëri nii, ñoo ñaar ñoo ngay xeex. Domino daw na jël ko, Reug Reug dafa diis. Domino jël na ko, kott na ko, daan na ko, da koy daan. Domino bu Jolof daan na Reug Reug. Domino daan na Reug Reug. Domino daan na Reug Reug. Waaw, leer na. Jël ba rëy na, Reug Reug tu n'as pas démérité. Domino bu Jolof daan na Reug Reug, daan na ko jël bu rëy.
Waaw, tey dama bëre ak conseil Ak xam tamit li ma jëlee Jaraaf ak Betuwaar. Waaw, Betuwaar dañ ma wax lu ne. Bilaa walaay sama combat bi moo tax ma ñëw wane fulla ak jom. Di wax gars yi neen Domino ñëwaat na ak beneen. Waaw, dañoo nekk suñu ruq rek di liggéey.
Mais tey gis nañ sa bëre.
Waaw.
Lan moo waral loolu?
Tey dama daan ñëw di bëre xeex imposé, mais gars yi dañ ñëw comme que mbëru mbapat nga, ñëwal nga wane sa xam-xam, wane sa bëre. Ma déglu conseil grand frère yi, moo tax ma bëre li tey.
Mais Domino ak Ninki Nanka.
Waaw.
Ndax Ninki Nanka yaa ngi koy yëg sa bopp?
Ndikk nag wax dëgg fa Yàlla maa ngi fa yëg sama bopp baax. Liggéey loo nañ ma lu métti métti, wax dëgg fa Yàlla. Ba tey ku siran xam ne ndikk nag liggéey loo nañ ma ci contact, ci xeex, ci lépp. Jërëjëf ci moom.
General TV don't give me that, give me goal, na camera man. General TV don't give me that.